Am diggante boo xam ne daf ci wax benn, daf cee wax maanaam ci digganteem ak nasaraan yi.
Waaw.
Loo xam ne lu mat a leeral la. Ndax sëriñ bi dañoo war a xam ne nasaraan bi ci coobareem la doon dem moom. Moom demul woon ci coobare nasaraan bi, mais nasaraan bi moo mujjoon di dem ci coobare sëriñ bi. Te boo xoolee fii dafa mel ni wax na ko fi. Mi ngi nii. Waaw kay. Ndax Yàlla mi nga xam ne nii moo ko boole woon ak noon yi, bi mu ko boolee noon yi, ñoom yéene ji ñu amoon ci moom mooy safaanoona ak yéene ji suñu borom dogal tey.
Waaw.
Waaye nooy gi Yàlla nooyal ñoom seen xol yi ci géej gi, ba nga xam ne amuñu dara luñ ko téq. Ndax sëñ Ablaye, damay wax ne arme bi gën a dangereux ci sëñ Touba, ñoom baarewuñ ko. Mooy bigam, xalimaam. Dañoo jàppoon ne doolam, ndekete arme moom sëñ bi mooy xalima gi mu yor.
Wallaay ndeysaan.
Ndek loolu buñ ko téewoon rek catastrophe dana am. Waaye li fekk moom mi ngi waxanteeg Yàlla, di waxanteeg Yonent bi alayhi salaatu salaam rek, ñoom mënatuñ ko baare ci dara. Dafa mel wax na ko fii ci qallib quluubana daa turan li nusratihi fil barri wal bahri yaa man intu lil laana.
Waaw, waaw, Yàlla sunu borom, yaay fekk xol bu la weddi woon nga fexe ba mu gëm la. Yaay fekk koo xamante nii bëggul woon lu baax, nga not xolam, mu wëlbati bëgg lu baax ne ci. Man ngaa fekk koo xam ni programme woon ci moom sax mu neex la, nga def nga programme ko léegi ci moom. Kon yow miy fekk xol yoo xam dañoo bañoon mbir ba duñ ko mën a dékku, nga wëlbati ko mu nooy ndipp ba nangu ko. Yow Yàlla moom laay ñaan. Mu ne ko lan? Mu ne ko xallib, wëlbatil ma. Looy wëlbati? Xulubal ida, xolu mboolem noonu Yàlla yi, noonu islaam yi. Ñi nga xam dañoo bañ islaam, bañ njabootu islaam. Wëlbatil ma seen xol yi ñoom. Boo ko wëlbatee nooy def? Mu ne ko xallib xulubal ida, yow Yàlla na nga wëlbati xolu mboolem nasaraan yooyu. Turan. Waxul nag bàyyi defal ko ñi bàyyi ñi. Turan ñoom ñëpp. Ñi mu nekkaloon ci tukki bi ñëpp rek, wëlbati ma seen xol. Boo leen wëlbatee nu ñuy def si nusrati yi jëm ci di ma dimbali léegi. Moo tax bi mu ñibbee see Dakar mu mën a yónni nasaraan mu demal ko. Xam nga sëñ Tuubaa nasaraan bee ko fi génne woon yóbbu ko. Waaye bi mu ñëwee ba bato bi costé, mooy yónnee tubaab mu dem woowale ko Seex Anta.
Waaw.
Kon léegi nooy gi dikk na.
Dëgg la.
Bi mu demee ba nga xam war naa ñëw, ñoom ñoo dikk di ko laaj. Dikk taxaw di jël ay bagage am di ko fatal ak lépp, ne ko sa heure dem jot na, parce que léegi nooy nañu.
Dëgg la.
Ndax kam ko ñaan di Yàlla sunu borom tëlewul ci dara. Yàlla mooma nag moo dëpp seen xol ya, ñu jëm ci léegi di ma dimbali, di taxaw ci sama service, ma leen di yónni ñuy dem. Li nusratihi fil barri nag wal bahri, ci géej gi ak ci jéeri ji. Moo tax la ma defee woon ak ñoom ca géej ga, bi ma ñëwee Dakar it, ma leen yónnee ñu dem. Ndax fil barri wal bahri.
Ca.
Nga ne ndax loolu mën naa nekk? Mu ne ankay, yaa man yow Yàlla yaay ki nga xam ni intulin laa naa saa boo nooyalee mu nooy. Yàlla su nooyalee day nooy nit. Bu jàppandalee mbir day yomb lool. Léegi nga gis kuy dem di ñaani visa, dem ci lu mat cinq fois ñu dëpp ko. Dafa jotagul, Yàlla nooyal ko. Waaye bu nooyalee da ngay dikk taxaw doo wax dara sax ñu la may nañ la visa. Waaw, Yàlla mooy nooyale noonu.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis looy bëgg sonn ci lool, xëy suba mu yomb la ba moo lay fekk si di la wër.
Waaw.
Nooyalu sunu borom moo demee noonu. Moo tax mu ni boo nooyalee yow Yàlla ci saa si lay nooy, day yomb lool. Ndax tubaab bi kat mere woon nañ ma, jàpp ma ci kaw tooñ, génne ma, wéetal samay kër, wéet ak man ci àll bi, lu ma wax ñu xëpp ci kaani. Waaye bi nga leen nooyalee, nooy nañu léegi nem ba ñoo ma delloo sil seen bopp, dugal ma ci seen bato, ma leen di yónni course ñu ma koy doxal, di téye samay saak ak di ma woowal diw. Kon loolu mooy yow Yàlla Waaw, demal wool ma maam Cheikh Anta, mu woowi ko.
ak di ma wool diw.
Ana Cheikh Anta la wax, borom Gaawaan, mu maa ngi ni kaay wuyu sëñ Touba. Kon ki leen xañoon nelaw ba ñu génne ko yóbbu ko ay at, dellusiwaat di yónnee.
Ca.
Di leen yónni ñuy dem. Kon da seen xol yaa nooy. Loolu mooy intulin laana, yow Yàlla soo nooyalee day nooy ci saasi. Yàlla boo ko nooyal.
Yaa man intuli laana. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Ablaye. Am na menn mbokk sax moo fi yónnee benn bataaxal. Xam naa lim doon laaj, xam naa loolu di nga ci toll, ndax nee na dafa bëggoon nga wax ko ndax sëriñ bi màggalu dem gi, ndax dañuy wax bi mu ñëwee Mbàkke Baari Jolof toog, wala dañuy màggal bi mu fi jógee Mbàkke Baari jëm ci géej gi.
Waaw.
Xam naa loolu question la boo xam ne faaw nga noté ko.
Waaw, xam nga dafa am.
Waaw.
Safarul xuruj ak safarul xaraaj. Fi ne loolu lu mat a xàmmee la.
Safarul xuruj mooy génn gi Sëñ Tuubaa doon génne Mbàkke Baari Jolof ngir jëm ci nattu yi ko war a dal.
Waaw.
Maanaam génn gi muy génn ci réewam, génn ci njabootam.
Waaw.
Di tàbbi ci tukki bi ngir jànkonte ji ak ay nattu yi ko sunu borom balaa yi nga xam war naa daje jeeg ñoom ngir sauver islam. Kooku moom mooy safaru génn gi dem. Safarul xaraaj nag mooy bi mu demee ba génn léegi ci natt yooyu doon ko dal jeex. Xam nga léegi moom bi mu fi jógee 1895 dem ci géej gi, amul nooflaay.
Waaw.
7 at. Bi mu ñibbisee taxul mu am nooflaay. At mu jot suñu borom natt yooyu da koy fulal. Lu mat ñaari yoon ni mu ko daan jotee da koy jotaat muy metti ci moom. Ñu koy def ba 1918 nag. Ci la doon séentu natt yu ñëwaat ci période bi muy ñëw. Mu mel ni ku koy séentu. Sunu borom ni ko natt yi jeex na, bis ni ko tey soppi naa ko ay xéewal. Léegi ni ma la daan nattoo, xéewal yi dama koy doubler tamit noonu muy ñëw ci. Léegi nag ca la kon génn ci natt yi complètement, tàbbi ci xéewal yi. Mu ne nag comme nattu yi, commencement nattu yi 1895 bi muy génn la woon, ci la ma nattu yi tàmbalee di dal ba tey lay door a jeex. Léegi dama koy soppi ak cant, woote ko. Mooy woote ak màggal. Kon moom li muy màggal mooy génn gi mu génnoon dem ci ay nattoom. Loolu lay màggal. Mais nag kañ la ko màggal? Mooy 1921 la ko génne, 18 la ko dooral boppam. 21 nag la ko woo, jox ko ndigal mag ñëpp ñu koy sant la Yàlla sunu borom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon li muy màggal mooy nattu yi ko dal ci génn gi mu génnoon. Mais nag màggal gi mu ngi ko doore bi mu demee ba ñëw Njaaréem nag, ca la door a joxe ndigal ñu koy def. Waaw. Mu ngi mel ni tey nga ni man de maa ngi gane woon àdduna bis sàngam. Waaye bis sàngam bi ma gane woon àdduna de, bis booba la sunu borom wàcce nattu ci man. Def nag at mu jot anniversaire bis boobu. Saa su ñëwee mu teg ma natt. Ma dem nag ba àgg sama 50 at rek, di séentu at mu jot nattu. Bi ma àggee ci 50 ans nag, mu ne ma jeexal naa nattu yi. Man nag comme sunu borom jeexal na nattu yi, bis ba ma ko njëkkee teg, bis boobee laay door jàpp ko. Saa su ñëwatee dama koy defal ak cant.
Moo koy defal ak cant. Moom mooy kon pay gi mooy retour bi.
Waaw.
Ndax dem gi nattu yi la, waaye riwal ba wax na ko sax ci ku ko boole sama ñaari exil yi.
Waaw.
Mauritanie bi.
Nee na bokkewul.
Waaw.
Waaw. Nee na ku njort ni sama demu jay sasin, maanaam mooy 1895 ci géej gi, dafa bokk sama demuk ak sasin, mooy ma demee gànnaar. Nee na kooka dafa sax ci moom ni ku dof la, ku réere la, xamul li xew, dafa réer te dof. Waaw. Sabata kawnuhu jahulan umra. Maanaam dafa mel ni ku réer, mel ni koo xam dafa gëlëm, xamul dara, mel ni dof. Ku boole ñaar yooyu jàpp ni benn la.
Dëgg la.
Sama demu gànnaar nekkul lu dul jëli samay pay. Salaire. Damaa liggéey woon ci géej gi ba pare. Léegi nag salaire bi dañ ma war a fayee gànnaar, ma commencé ji ko gànnaar.
Ma commencé ji ko gànnaar. Xam nga bërki démb maa ngi félicité sëñ Xaadim Kebe, jànkatu xasaayit bu mag, sunu xarit. Da doon def bis bu am solo Touba, sëñ Ndiasse mi jàngal fa njàng mu am solo. Sëñ Ibra Gueye daf ma faa daaneel xasaayit.
Waaw.
Ndax bi délégation sëñ am sëñ dafa jàng. Sëñ Xaadim Kebe ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Waaye dafa jàng ba ci biir mu damaa fàtte xaabo wu njëkk bi, wu mujj, waaye wu njëkk bi moo ma jàpp. Ndax day jàng ba yàgg ci biir ma dégg mu ne benn bayit, mu ne sëriñ bi daal di wax ne malakani rahmaanu sirra dunya.
Waaw.
Malakani rahmaanu.
Waaw, Yàlla moom loo na ma.
Waaw.
Dégg nga wax? Moom loo na ma. Xam nga baatu malakani dafa am tam sew-sew bu ci nekk ci arab. Waaw. Tey soo dee malakani mooy moom na ma.
Waaw, malakani, waaw.
Waaw. Waaye bu amee sidda nag, sidda boobu nekk. Malakani mooy moom loo na ma. Xam nga lu ñu la moom loo génn na yow, yow ngaa moom nangam. Xam nga, su ma nee malakani rabbi, mooy Yàlla moom na ma. Parce que Yàlla ma moom. Waaye su ma nee malakani rabbi, mooy Yàlla moom loo na ma, damay soxla nag li ma moom loolu mu doon. Kon nag malakani sirra dunya, Yàlla moom loo na ma secret àdduna. Fi mu ne àdduna jaaxal na ñëpp, am des Sëñ Tuubaa.
Am des Sëñ Tuubaa. Léegi dafa am foofu sax ñaari baat yu ma fa doon wax, mooy dama leen ni daa am lu Yàlla may, am lu muy jaay.
Waaw.
Am na ñoo xam Yàlla da leen di may, am ñoo xam da leen teg ay sart.
Waaw.
Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may, nun ci la ñuy xewlu.
Waaw.
Waaye li mu ko jaay jëfandikoo gu ko. Léegi fii dafa mel ni way wii boo ñu ko leeralee, iqar bihi li kulla man taballaxa wali yahab mux jëla say leen jalaxa.
Waaw.
Iqhar bihi.
Waaw, na nga ma notal.
Lii kulla man taballaxa.
Képp koo xam dafay ngand ngand la te beew, gëm boppam ni jàpp ni moom mooy lépp. Na nga ma ko notal ba mu not.
Wali yahab mux jëla say leen jalaxa.
Te nga may ma yow Yàlla may goo xam ni dafay gàcceel yol. Xam nga yol?
Yol.
Waaw. Say la mooy yol. Yol mooy Ndox mu bënn fenn di sotti, ñu ko arrêté. Léeg-léeg nga dégg ci pays yi am ndox jikki-jikki rek fàq di daaneel ay bâtiment jëm ci oto yi yëpp di dem. Léeg-léeg mu am côté Japon wala Corée. Ñu ne am yolo fa wàcc, yol mu garaaw fa.
Muy dox rek di dem.
Loolooy yol, loolu la ñuy wax say.
Wali yahab mux jëla saylin jalaxa.
Mux jëla saylin. Maanaam loo xam ni dafay gàcceel. Yol moo xam day mbëbb. Jalaxaa mooy mbëbb.
Kum neex faaw nga mos.
Waaw, nga xam ne ndox moo xam daal day wàcc te du arrêté di sotti ko rek. Nang ma may may goo xam daf leen di gàcceel. Dafi ne may Sëñ Tuubaa gi jaaxal na ñëpp.
Waaw.
Am na ku ma wax bërki démb ci téléphone. Bi yeboo Yàlla defal nu gudd fan nuy fekkee ndamam yi rek. Ndax ku fi yàgg di nga jommi. Chaque année Sëñ Tuubaa jommal. Chaque année léegi ngay gën a jom. Lu ñu réaliser ci Sëñ Tuubaa ba yéemu lay ñëw demee na gën a garaaw.
Dëgg la.
Ah, parce que Yàllaa ko may may koo xam ni dafa gàcceel am yool mu bënn di sottee.
Kon fële bokk na fële la mu waxoon ne may yoo xam gàccal na géej ak gaal wali xutta faydan ak jalal baxara wal fulka.
Waaw, may goo xam ne gàcceel na géej gi, gàcce gaal yi, gàcceel na leen.
Te géej ni mu yaatoo.
Waaw, li la ko mën a xamal kay yomb na, li la ko mën a xamal yomb na. Tey jii waxuma la sax sëñ bee njabootam, waaye xoolal nun ñii rek.
Wax dëgg Yàlla.
Wuteetuñ dara.
Aka nu koo sant.
Waaw, mu ko ñu ngi koy sant fu nu toll.
Léegi nag moom moo nu dàq sant. Ndax fii daf ne kafayte nii xëy ba maata jax-jaxa.
Ndax fi mu ne nii gaal gi day lijjanti ji jën rek.
Waaw.
Day nappi.
Waaw.
Waaye léegi yow mi nga xam ne nga yëngu ci Sëñ Tuubaa sax.
Waaw.
Da ngay toog ñi nappi ñëw may la jën.
Déet, sëñ ba seen mi ngi may woo léegi, ab mool la ma nga ca Kayaar.
Sëñ Aliou Touré ca quai ba, quai de pêche ba ca Tëngéej.
Waaw.
Bërki démb laa dem, jën yu bari la ma may.
Moo may message nii, yaakaar naa léegi nii.
Ndeysaan, mu ko.
Nee na ma jën yi maa ngi leen ciy xaar.
Te ñu bari lañ ciy doon. Ablaye Mbuub noonu lay def, Aliou Touré noonu la may defal.
Tubaarkalla.
Baddo Jaañ ca Yaraax noonu la may defal. Waaw, nga xam yow wuti woo dara.
Laay
Kon ñee ñooy dem napp ji ba pare ñoo lay jox.
Sëñ Yuusu Seen ca Tëngéej moom it loolu la wax léegi.
Dara ngay Sëñ Tuubaa noonu la mel.
Léegi nag fii mu ne kon moo ñu dàq sant, ndax fii daf ne kafaytani xayxa ba maata jax-jaxa. Waaye baat bi mu ci teg mi la minal layaali fa sakartu ba jaxa.
Waaw, nee na yow Yàlla, waxal bi.
Kafaytani.
Fegal nga ma.
Xayxa ba.
Ñuulaay.
Maata jax-jaxa.
Ñuulaay yi nga xam ñooy ñuul ci guddi. Xam nga guddi léeg-léeg mu lëndëm ba kenn dootul xam ne. Maanaam nag loolu mooy ombre rek. Samay mbir lépp lu ci war a lëndëm.
Du lëndëm.
Du lëndëm.
Day leer naññ moom.
Fegal nga ma ko.
Minal layaali.
Ci guddi gi nag.
Fa sakartu ba jaxa.
Ci laa mujj nag sant bay sàllar ñi.
Sëñ bi nu dàq sant.
Waaw, sant mooy jaayu lañ koy wax ci olof. Jaayu. Xam nga Sëñ Tuubaa ñu woo caa wax. Sàllar ñi ko sax, waaye jaayu ngay wax. Sant bay jaayu. Léeg-léeg nga dem ci jàng gis koo xam nii lay def di jaayu. Nee na man sant naa Yàlla bay jaayu. Moo tax ñun tam suñu dund sant rek la war a doon. Sant Sëñ Tuubaa rek lañu war a doon.
Ndeysaan. Mënuñu koo fay ndax li may wax rek moom ni mu àndee ak nun jig nañu te nun la arrangé.